Tam xarit ëllëg la bu soobee Yàlla. Fi mu toll ñëpp a ngi koy wàcc, ñoom cere tam xarit ak ñoom seen, waaye am na ay mbir yu am solo yoo xam ne ni démb lañu ko door jëm ci aaday tam xarit. Waxtaane nañu dëpp bool ak tusngal ak yeneen i mbir, mais bëri na ci ay mbir yoo xamante ni diine moo ko digle, Mado.
Effectivement Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, ba tax na dañu dem seeti kenn koo xamante ne xelam màcc na loolu ci li nga xamante ne moom moo di diine, mu di oustaz Pape Hann. Ñu déglu ko ñëwaat.
Ñaanati at mu bees mi nga xam ni atum jullit ñi la, yal nañu Yàlla may fekki ko ay at yu bare bare bari, kenn bañ a manqué ci daraja Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Muy at moo xam ni dañ ko taarixal ci islaam, ndax Sidna Omar radiallahu anhu moo toogoon ak saxaaba yi ak ñi ko daroon di laaj naka la ñu mën a datee datu lislaam yi, comme na ngay xamee ni at mi mooy 1900 nangam, 1900 nangam, maanaam 1800 bi. Jëlañ laajoon Sidna Omar ni ko datu at mu bees bu jullit ñi, am ñu ni ko arrix bil mapaafi, nañ ko datee ci bi Yàlla yónnee Sayyidina Muhammad, ñu ni ko arrix bil hijrati, nañ ko def ci atu gàddaay gi. Noona nga xam ni Sidna Omar radiallahu anhu toog ak saxaaba yi di waxtaan ak ñoom ba ñu jàpp at mi nga xam ni mooy atu jullit ñi, nga xam ni day nekk at mu bees bu nga xam ni mën nga continuer jamono bi Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam bi mu tëdd ci suuf ak léegi toll na ci 1436 at alayhi salatu wasalaam, bii di ñëw di 37 at. Bisu Tamxarit nag di yow mu Tasu'a mooy nekk aljuma, waaye yow mu Ashura dafay nekk samedi bi incha Allahu taala. Nga xam ni keroog yonent bi bi muy gàddaay romb yun gaa yun Yàlla Muusaa ya, fekk leen ñu woor, dam def leen laaj ne leen lu tax ngeen di woor? Ca lañ ko wax ni ko sunu yonent di yonent Yàlla Muusaa daka daan woor. Ca la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax leen ni su ma fi déwén fekkee incha Allahu taala danaa woor, mooy danaa ko woor moom Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. At ma nag ba mu delsee moom yonent bi fekkaat ko fa, am ñu wax ne mooy ba muy jógee Makkatal Mukarram jëm di ñibbiwaat ca Madinatul Munawwara. Beneen bi mooy di wër di taaje bon, rawatina góor ñi sol yëre jigéen, jigéen ñi sol yëre góor. Loolu du aada, du lislaam, loolu du lu kenn xam. Te bis la boo xam ne bisu Tam xarit du bisu caaxaan. Sénégal nag ñu baree bari dañ ko jàppee bisu mbumbaay, dañ ko jàppee bisu lekk, dañ ko jàppee bisu fo, waaye du bisu mbumbaay, du bisu lekk, du bisu fo, bisu wéetal borom bi subhanahu wa taala la. Boo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam digle woon ni bis ba nañ ci jàng 1000 qul wallahu ahad, nañ ci raay bopp jirim, boo amee loo ko jox nga jox ko ko, am ci yërmande, na nga wattu daal di dagg say we, bu mënee tusngalu nga daal di tusngalu. Daan nañ naxee xale yi ni leen séentu leen ca kaw da nga gis Fatimata bint Rasul, waaye loolu dañ lay bàyyiloo xel ni sa cofeel ci Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam gën a yokku, waaye nga bàyyi xel ni yonent bi alayhi salaam amoon na doom ju tudd Fatima nga xam ne daf ko nduru woon ci lépp. Kon daal mbokk yi, bisu Tam xarit bisu ñaan la, bisu wéetal Yàlla la, bisu bàyyi xel sant borom bi subhanahu wa taala mi la fi bàyyi ba mu dellu si, nga sant ko, wéetal ko, ñaan ko Yàlla, ñaan Yàlla may nu fekk ay déwén yu baree baree bari. Adja Mando, maa ngi lay gërëm baax a baax, nuy El Hadj Pape Cheikh Diallo ak tabarakallahu suma jigéen ñi nekk ci plateau bi yëpp, yal na Yàlla barkeel leen.
Jërëjëf borom o bi ko koy El Hadj Oustaz Pape Hann, xaritu El Hadj Ban Mbay Garmi.
Non non, man mais man nuyu
Faalewu la de tey. Tendance na la de mbay.
Ah, parce que daal ñëwuma daal plateau vendredi.
Tendance na la de.
Mais man du ma fa dem. Ba tax na daal mu nuyu Pape Cheikh, nuyu jigéen.
Bàyyi la.
Du tax ma ñëw ci plateau bi ba tey.
Ñoom nag Ñoom nag dañoo bëgg nga ñëw, teg nañ la bët de, di ñu bëggee nga ñëw.
Loo def baax na. Du ma dem de.
Nee nga doo paax.
Waaw, doo paax moom.
Fekkewu ma ko kay. Du ma dem ñu may wàll
Et puis ay tapet lañu yoo xamante ni barki démb dañ maa gërëm, ku nekk daal Pape Cheikh Diallo xale bu baax, du tere li ma leen bëgg a wax moo wax leen ko tey. Groupe bu paayu diabétique yooyu leen bëggee àjjuma ak Grand Gueye, ñu ngi leen di jox rendez-vous suba bu 7 heures jotee. Alaaji Assane bi nga xam ne xajul ci siis bi, xajul fii. Siis bi dama ko programmé woon ca société bu mag ba ca France, ñu defaral ma ko, donc dama ko def ci sama taay. Moo tax xam nga saa yuy toog loolu il faut que ñu wan leen ko, il faut que ma def fi caméra cachée boo xam ne Alaaji Assane Gueye buy ñëw 6h30 du matin dañ leen di wan ni muy toogee, day booral buy toog ñi lay toogee ba xaj. Bu ko defee fii lay toog ba 11h balaa jóg ne nii. Te Binta Diallo jigéenam bi moo ko ciy dimbali, Bintaay téye loxo bi. Fekkee nga moo da ngay bañ ko la koto boose suba, lu leer laa la wax. Alaaji Assane Gueye xajul ci siis bi.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox rendez-vous ëllëg ci fajar gi. Ngërëm ñeel oustaz Pape Hann, moom la Mado seeti woon pour mu wax ñu Tamxarit. Ñun nag lu am rek ñu ñambaas ci aada.
Wallaay.
Lu am ñu ñambaas ci aada.
Aada.
Xamuñu baax na, xamuñu bon na, waaye lu am rek dañ ci ñambaas aada.
Ñu
Te am na ci yoo xamante ni nag baaxul. Voilà, diine diglewu ko, diine xamu ko.
Moo tax ñuy dem seeti ay spécialiste ku mel ni ñoom Pape Hann nga xamante ne màcc leen ni torop.
On ne parle jamais sans les spécialistes.
Sans les spécialistes.
Voilà.
Effectivement, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee. Donc ci tënk daal ni ñu ko dégloo, maanaam Ashura maanaam mooy at bu bees boo xamante ne dañ ko war a dëgmal nii nit yi naan 31 décembre ci ñi nga xamante ne mooy les chrétiens, ñun nag mu nekk lenn loo xamante
Et puis dama lay dog, dafa am loo xam ni maa ngi ko gis waa Lamp Fall TV di ko def.
Ndeysaan.
Je tiens absolument à les féliciter ci loolu. Ils le font depuis des années. Loolu maa ngi leen ci féliciter, suñu nawle yooyu nekk ci télé boobu la ji Lamp Fall. Ñoom, comme ni ñuy defee ñun ci yëfi tubaab bébé de l'année, ñoom dañuy def bébé Ashura. C'est-à-dire at mu jot dañuy dem ci ay dëkk yoo xamante ni xale bi juddu ci defe naa veyu tam xarit, bisu tam xarit, dañu koy jox ay teraanga. Démb rek maa ngi gis ñuy yebbi ci télé bi.
Moom de.
Voilà, donc ki ñi teral daaw, su ma fàttalikoo, ab Guinéen la. Du sax murid ah. Waaye da Lamp Fall dañu ko da koo teral ba xale ba juddu ci bisu Ashura ñu tuddee ko bébé Ashura. Maam Jaara la ñu ko tuddee pour njukkal waa Lamp Fall ci loolee nga xam ni def nañu ko, def na ko.
Effectivement, c'est une belle idée comme ni nga ko waxee, te lu rafet yaakaar naa ne nit yi war nañ ko copier, donc di digal nit yi tamit ñu def pareil. Mais comme ni ñu waxee rek, maanaam at bu bees la boo xamante ne ñi ngi ñaan nit yi ñu bàyyi ci xel di dëgg ma li nga xamante ne moom mooy ñaan yi ñuy wax. Njëkkee ci Pape Cheikh dooree astafurlaa bi bu baax a baax.
Pourquoi?
Parce que lakkal nga nit yi li nga wax yëpp, tonton mus xaw ma nan.
Mais li ma wax am.
Mais tegal ay astafurlaa rek ci at bu bees.
Mais li ma wax ci Assane Gueye am.
Sa tontu suba la, man damay seetaan, damay.
Waaye Assane ni mu yaatoo noonu la baaxee. Gis nga ni mu baaxee noonu la ñuulee.
Damay bañ mu dëgg ci dugg comme moom Guèye la sant, man Jaw laa sant, si ñu ngi jëm ci Tamxarit.
Tam ngeen kalante.
Voilà.
Mais dafa am lu oustaz wax lu am solo. Bërki démb yaa ngi may wax ni bokkul ak aada. Sunu borom da koo digle muy njirim nga raay ko ba noppi itam neexal ko, baax na.
Maanaam mooy bokk na ci tegtal bi nga xamante ne dañ koy diggaale rek ci bésu li nga xamante ne moom moo di Tamxarit, ba tax na dañ leen di ko wax parce que lu ëmb njirim dafa nekk lu am solo ci suñu biir diine ndax ñàkk waajur. Donc ba tax na bokk na ci li nga xamante ne ci charte yi wala ci li bokk daal ci bésu li nga xamante ne moom moo di Tamxarit, dem raay seen bopp, jox leen li nga xamante ne dañ ko am, ñaan di def ay ñaan yu bare, di wax ay astafurlah, ba pare ñaan yàlla tamit, Pape Cheikh, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, te ñaan itam nga xamante ne xàcc bi ñëw déwén ñun ñu bokk ci. Mais par contre aussi di ñaaxaale toujours.
Parce que dégg na yàlla suba lay décider pour ñuy ñëw.
Effectivement, ñi ñëwaat, ba tax na ñun yii yëpp day
Nañ ci boole moom it.
Yii yëpp foog mu deñ.
Te kat yàlla ko doy waar la. Attan naa dem bàyyi ba tam xarit di ñëw.
Waaw.
Mu nga foog ni ca ngay bokk.
Rek mu ay waay.
Jël effacé
Di xeetu tas yaakaar.
Wallaay.
Dëgg la.
Yàlla nañu boole ci
ci xàcc bi
xaj ba jëm déwén waay.
Wallaay, wallaay, wallaay.
ñëw déwén, waaw, ak yeneen i déwén sax yu dul jeex. Mais di ñaaxaale nit yi tamit, comme ni mu koy waxee sànq rek, revenir un peu ci suñu thème mu bien-être, parce que li nga xamante ne moom moo di dugub, xam naa Alfi gër xam na ko bu baax a baax.
Yàlla nañ ci bokk.
Dugub dafa nekk benn aliment boo xamante ne, Pape Cheikh, dafa bare suukar, ba tax na nit yi il faut ñu sóoraale ko, mag ñi sax d'habitude wala kenn koo xamante ne da nga diabétique, dañ lay interdire li nga xamante ne moom moo di mil boobu.
Kaay ma nettali la, am naa sama benn parrain boo xamante ni yàlla bu mu seetaan émission bi parce que dama koy jëw, moom lañ ma bàyyele. Waaw, xam naa fan yi sax, yàlla bu mu seetaan émission bi, moom mus naa reeree cere, mais urgence la yeewoo.
Effectivement.
Ndax cere baa salte.
Voilà, te xam nga ñun maanaam suñu dàqantal entre guillemets sénégalais.
Docteur bi ne ko lu la jot? Mu ne cere laa reere.
Waaw, ñun ñoo mel noonu, tu sais pas, à chaque instant, période de fête bu amee, saa su ne boo demee ci hôpital yi ci la maladie di gën a feebar, parce qu'on a tendance à abuser ci li nga xamante ne ku xam sénégalais bëgg lu baax, bëgg def lu baax, ba tax na ca bés ba dina ci def loo xamante ne dafa ëpp. Ñu bare nag dañu sàlloo naan ay doomu Ndar nañu, ba tax na cere mil boobu, dugub bi dafa bare suukar, nga jël suukar bombeeku, jël beurre bi def ko ci, jël li nga xamante ne moom moo di maanaam baaxantal sax diw ñor bi def ci, def ci ay tàndarma ak raisin, yooyu yëpp mu nekk ay xeetu suukar yu bare, nga jëlaat nag diw bi nga xamante ne moom nga rusee tonni, jël bomb yëpp nag, bëgg lu baax la, tubaab fakal la, mais di sóoraale, ba tax na dañuy ñaax nit yi ñu sóoraale ko. Waaye li ci gën mooy teel a reer, ndax ñun moo tax sax ñuy digal, oustaz Pape Hann wax na ko, di woor ci bés bi pour 19 heures bu ñu noddee timis ni ci teel a lekk. Mais dañuy bàyyi ba ay 20 22 heures wala 21 heures mu guddi ñu soog a lekk.
Ràcc ci ëtt bi lekk sa cere.
Voilà, ba pare nag parce que dañ koy wax ndax ci xale Naan leen lekk leen, lekk leen, lekk leen. Boo seetloo
Parce que bu malaaka mi ñëwee, soo oyofee da lay yóbbu.
Effectivement, moo tax tamxarit ci ngay gën a gis ñuy fër, surtout xale yi, parce que dañu ko doon naxee naan lekk leen, lekk leen, lekk leen. Bu ñu yéexee taaj reer bi, nga lekk ci lu ëpp, rax ci dolli, xale yi dañu bëgg meew, ñu defaat ko ci biir, mu indil leen loraange. Kon nag vraiment nañu sóoraale bu baax li nga xamante ne moom moo di loolu. Je pense Alfie noonu la nga ñaaxaat leen.
Voilà, Alfie yaa ngi demandé parole, waaw.
Dugub bokk na ci xeetu céréale.
Waaye ku ko soq xool ko tey ko du la jaaxal.
Du la jaaxal, Pape.
Xanaa gësam géeg li nu koy bombee rek nañu moytu liñ koy lekk.
Comme li Mado di wax, ñi am régime, Mado, mën nañuy jaxase céréales yi.
Voilà.
Boo gisee nit ñi di def dugub di def ceeb, ñi di def dugub di def mboq.
Mboq.
Donc gëneel yi foofu la jógee. Parce que apport yi nekk ci céréales yi, nit ñi ko consommer sax xamuñu naka la demee. Su fekkee doo lekk dugub, mën nga def cere mboq. Mën nga jël mboq ak ceeb nga boole ko, parce que yëpp ay céréales la. Waaw, loolu yëpp nit ñi duñ ko xam, mais xeetu ngëneel yi ci céréales tamit baax na pour sunuy wér gu yaram.
Effectivement.
Te lekk ba xëm mbaa lekk ba dee am na lu ko gën.
Diallo Diallo, lan la ñuy def?
Ñu sant ba nag sa kanam gi ni mu mokkee ni cere ko mokk.
Doo ci dem àjjana de, ndax tere nañ ko lekk bu bare foqale.
Baaxul.
Defe naa diine dàq na ko.
Dàq na ko, waaw, dëgg la.
Xam nga ci la ñuy lekk cere.
Au-delà de lekk bi, man dama bëggoon rek préciser benn affaire.
Ñiy liggéey ci cere ji wala?
Pas ñuy liggéey ci cere yi, Pape Cheikh.
Ci liggéey rek ko koy intéressé.
Parents yi ñu surveiller seen doom yi.
Surtout.
Parce que tamxarit su jotee, da ngay gis sa doom, comme ni ko oustaz Pape Hann waxee, loolu du aada, du farata. Dinañ sol ay yére góor ñi sol yére jigéen, jigéen ñi sol yére góor. Nga gis sa doom bu ndaw, yaay jël sa temps maquiller ko, defal ko yi nga koy defal, bàyyi ko mu dem naan dafa dem taaja booni. Le lendemain nga dégg toute la journée xale bu réer, xale bu réer, xale bu réer. Donc nit ñi nga xamante ne dañu jóg pour def, même bu dee c'est festif, ñu jóg pour def lu bon aussi, dañ ciy rax. Donc
Jamono dafa soppeeku. Xam nga bu njëkkoon yooyu yëpp amul, soxla woo ko woon surveillance ak yooyu, waaye léegi jamono bi dafa soppeeku. Il faut être très vigilant. Ba tey li ñu waxoon ci xale yi mooy ñëwaat rek. Bu xale yi génn, bu xale yi génn, il faut être très vigilant. Ñu toog ci biir kër gi, jàngal leen surtout yu baax. Waaw, waaye da nga ci gis xale mu defal la doon yu xale bu góor bu ndaw, te ñoom si seen yaay yi maquillé leen, defal leen ay Après da ngay ree, fekk yaa ngi ree sa musiba.
Romb la te doo xam sax.
Waaw, yaa ngi ree sa musiba. Waaw.
Fu nit ku am intention yu ñaaw di jóge. Pour man, l'idéal mooy niñ koy defee ci suñu diine, mooy dajale xale yépp ci ëtt bi, ñu julli, ñaan ci man.
Voilà, jàngal leen ci loolu.
Xamante ne moom lañ am, parce que dafa mel ni yooyu dañ ko ñàkk.
Wallaay wallaay, mel ni sama papa rek, ñaanu le lendemain bi dama ko ci daan mere ndeysaan. Fajar la lay yee pour ngeen toog. Sama xol da daan jeex, mais boo màggee ci ngay xam njëriñ. Waaw, dama ko daan mere ndeysaan.
Wala man jaa.
Buñ daan ñaan, boo waxee dama koy cippatu.
Waaw.
Bu ñaan yooyu amee rek damay bañ sama papa.
Mais c'est important.
Mais boo demee ba màgg ci ngay xam njëriñ yooyu, njëriñ bi wallaahi.
Mais Pape Cheikh, Pape Cheikh, àddina ñaan rek la. Loo soxlaati da nga koy ñaan, parce que yàlla soo ko ñaanul sax du kontaan. Moo tax dëgg ñaan dafa am solo.
Wallaay, ñaan dafa am solo.
Wér ak gudd fan ak yooyu yëpp dañ koy ñaan, yàlla mën na la ko
Wallaahi, te boole ñu ci kaar bi jëm déwén.
Ca waaw, ci xaj jëm déwén mbay, yàlla na ci yàlla boole.
Amin waay, amin waay.
Boole mbay.
Wallaay, ku yóbbu rek nga jéem a sax ci lu baax, ndax dégg naa yëpp ay bette. Suñu borom moom mooy jël ay décision am rek, du laajte avis, du def conseil des ministres, dafay décider rek. Li xale yi naan léegi xaw ma scooter am la yor def peew ca bopp Dakar la taxaw, ku def dara mu lijjanti ko. Non, jarul nga may wax ay Pape Cheikh, yi famille la, on parle comme ça dans nos familles, ci misaal la rek, ah, ci dogalu suñu borom, comme quoi bu décider kenn du ci mën dara. Donc nañu sax ci lu baax, te surtout li ñuy faral di wax, yenente jàmm. Ci jamono yi nag la ñuy gën di baalonte ak, waaye ñoo fi dàq baalu ak seen message collectif yi day bëri ba nga xam ni te duñu ko gëm. Donc yi ñuy wax nañu koy appliquer. Waaw, di appliquer, c'est très important, surtout bu ñu tollee ci ay période tamxarit. Ngeen baal ma àq rek.
Baal nañ la.
Baal nañ la, yàlla boole baal.
Waaw, ngeen baal ma, ngeen baal ma àq rek.
Nu fekkee déwén yu bari mbay.
Ngeen baal ma àq bu baax waaye.
Fekkee déwén yu bari mbay.
Amin waay, amin.
Waaw, mbay, loolu dana ci baax.
Jërëjëf Mado, ñu ngi lay gërëm ci bien-être beeg li nga ñu indil jëm ci wàllu tamxarit. Xam naa ca kanam dina am ay digle yoo.